Mbokk téléspectateur u télévision Parlement TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay, seen ànd ak suñu programme télévision Parlement TV, di ko rafetlu bu baax a baax. Tey nag umpalewu leen ni tey le 31 décembre, di bés bi nga xamante ne ni dañ ci tàggatoo ci at buy di 2020, nar a dugg rek ci at bu bees bi di 2021. Ci noonu nag la télévision Parlement TV ànd ak ay journalistes am yëpp daal di leen rek dégtal li nga xamante ne ni benn plateau spécial lay doon, ñu tuddee ko rek spécial fin d'année. Ci noonu itamit ànduma ci man kenn, maa ngi ci ànd ak samay mbokk journaliste, waaye tamit dinañu waxtaanee ci biir édition spéciale bi, édition spéciale fin d'année sax laay wax. Dinañ ci waxtaanee ay tomb yu bëri, rawatina nag lu jëm ci wàllub Assemblée nationale, maanaam pencum ndaw réew ma, ndax kat xam ngeen bu baax ni télé bi Assemblée nationale moo ko tax a jóg. Lépp lu fay xew dañ leen koy dégtal. Ci noonu nag duma def lu dul bàyyi samay ay naataango ñi ma bokkal plateau bi, di ay journaliste comme man, ñu daal di nuyonteeg askan wi. Nuyu naa la, Aliou Dieng.
Soxna Korka, maa lay fay, di nuyu ñi nga xam ne fekk naa leen fii si plateau bi, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy techniciens yeeg ñi nga xam daal jàpp nañ si liggéey bi.
Macha Allah. Bu ma jógee ci Aliou Dieng nag, du ma def lu dul rek jox kàddu ki nga xamante ne mooy Saloum Camara. Ngeen war ko xàmmee bu baax ci émission boobu di daw fii ci Parlement TV, ñu koy wax Kàddu Askan Wi, di xewee fii àllarba bu jot. Saloum, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Korka, di la gërëm bu baax a baax, di nuyu ñi ma xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi, di Alioune Dieng, Dianga Dia ak Mariama Sadio Massaly, di yaayu Nabi, di nuyu képp kuy seetaan jamono bi Parlement TV.
Bu ma jugee ci Saloum nag, damay rek jox kàddu ki di Janga Dia, moom tamit di ab ndaw fii, di journaliste. Janga, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, Korka Varor. Maa ngi nuyu mbokk suma naataango journaliste yi ma fekk fii, ku ci mel ni Saloum Camara, ku ci mel ni Saloum Camara, Massaly, Mariam Massaly ak Alioune Dieng.
Merci beaucoup, Dianga. Bu ma jógee ci moom nag, damay jox kàddu kii di Mariama, moom tam ngeen war ko xàmmee bu baax ci li nga xamante ne mooy émission Kàddu Askan Wi, mu ciy feggoo ko kii di Saloum Camara. Mariama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Korka Varor, di nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, di am mbégte kontaante ci émission bi.
Merci beaucoup. Yaakaar naa ne aussi téléspectateurs yi ñoo la gën a kontaan, ndax kat plateau bi yanji na lool, macha Allah. Bi bu ñu jugee ci loolu nag, du ñu def lu dul rek soobu ci waxtaan bi. Ci noonu dañ koy ibbee li nga xamante ne mooy pencum ndaw réew ma, ndax kat télé bi looloo ko tax a jóg, wax naa ko sànq ci sama biiri wax. Donc bu ñu jugee ci loolu tamit, dañuy rek wax ci li nga xamante ne mooy moom la ñuy wax séance plénière, muy amee foofee ci Assemblée nationale. Député yi di fa tase ngir rek voter ay loi, mbaa sax waxtaane yeneen i poñ ngir rek mën ko voter, taxawal ko fii ci biir réew mi. Bu ma paree ci loolu nag, damay jox kàddu kii di Aliou Dieng, di ab ndaw, dégg ngeen ko léegi. Jot nañu teewal foofu nag, fekkee benn séance plénière foofee ci Assemblée nationale. Dama koy bàyyi rek mu daal di expliquer askan wi nga xamante ne amuñu chance xëy na teewee ko, nan lay demee ak bu ñu yegsee député yi, seen emplacement ak yooyu nan lay demee foofee ca pencum ndaw réew ma, Aliou.
Soxna Varon, comme ni nga koy waxee rek, daanaka ñoom ñooy teewal askan wi foofu ci pencum ndaw réew mi. Nekk na bërëb bi nga xam ne chaque année dañ fay def séance plénière. Ñi journaliste xaw koo tuddee li mu nu mu tuddee sax mooy marathon bi nga xam ne chaque année dañ koy def. Si marathon googee sax, comme ni ñu koy faral di defee rek, amul changement. Député yi bu ñëwee dañuy placé wu xaar président bi nga xam ne moom mooy war a jiite mbir mi ñëw. Te bu ñëwee tamit dañuy jóg comme ni ñu koy defee si école yi rek. Bu prof bi egsee, dañuy jóg saluer ko, soo ko toogaat.
Dañuy jóg taxaw.
Xanaa journaliste yi rek ñoo ñoom nga xam nga rek ñoom dañ fay nekk di ndékkeeg yooyu, en attendant nit ñi di nuyoo ko placé wu. Bu ñu commencé nag mbir mi ñu koy commencé mooy dossier bi dañ koy jox kenn ku nekk bi nekk si biir salle bi, am ki nga xam ne moom mooy lire document bi de A à Z. Bu liiree document ba pare nag, kenn ku nekk ñi laaj la ndax da ngay def intervention. Intervention yi ñooy topp si après discours bi. Bu ñu paree si intervention yi nag, si la ministre bi nga xam ne mooy ndeyum réew, ndeyum mbir gi def discours
Maanaam ki ñu war a votel budget, moom la ñuy jox après parole.
Moom la ñuy jox après parole, parce que député yi yenn saa yi bu ñu ñëwee def seen intervention, dañ fay bàyyiwaale yenn question. Il fallait que moom bu jëlee discours, il fallait que mu répondre yenn questions yi, éclaircir yenn avis yi nga xam ne député yi bàyyi nañ ko, soo ko def discours am. Bu si paree nag, De ñiy soog a voté loi, dossier am. Dossier bi ni ñu koy voté mooy si ginnaaw dossier yi ñuy jox ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Loi de règlement yi foofu la nekk, maanaam budget yi nga xam ne moom lañ ko war a voté foofu la nekk. Dañuy voté nànk-nànk di ko voté, maanaam bu ñu nee voté bi budget sàngam, kan moo si d'accord, député yëkkati loxo, kan moo si d'accord, ñu yëkkati loxo. Day am ñi nga xam ne ñoom duñ d'accord, duñ ne baax na, duñ ne baaxul. Kon ñoom tamit dañ leen di laaj ndax ñoom dañoo abstenir, ñoom tamit ñu yëkkati seen loxo. Bu ñu paree si loolu nag, si la ki nga xam ne moo jëloon discours bi, moo jëloon budget bi, lire ko, si la moom tamit jëlaat beneen discours boo xam ne moom lay def. Président bi def discours de la fin. Après ñu pare si séance plénière bi nga xam ne ministre boobu moom lañ ko defal.
D'accord. Maintenant wax nga ko ci sa biir wax, question ñàkk d'accord bi, est-ce que nekkul tam mooy indi xiiroo bi ci biir Assemblée nationale?
Non.
Parce que des fois nga gis ñuy voter benn loi wala ñuy def benn séance plénière, mais xëccoo bi dafay bëri foofu de telle sorte que da nga naan ñii est-ce que ñu ngi liggéey complet carrément daal?
Non, ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey carrément, parce que dafay am ñoo xam ne dañuy d'accord, am ñoo xam ne duñ d'accord. Xam nga fii Sénégal mi ngi mel ni fii si Afrique rek, bu la pouvoir ëppalee ay député, la plupart moom loi bu mu indi rek dañ koy voté. La plupart noonu lay demee, parce que opposants yi moom ñoom dinañ def seen liggéey ñoom tamit, parce que xam nañ ne carrément loi bi dina jàll. Mais ñoom bu ñu jël defee seen intervention, dina jàllale li nga xam ne askan bi moom la leen fa yónnee. Même bu fekkee tamit député yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak pouvoir, ñoom tamit dinañ bàyyiwaale yoo xam ne askan wi, si askan wi lañ leen ko jëlee, même bu fekkee ni ñoom si pouvoir lañ bokk, ñoom dinañ bàyyiwaale yenn kàddu yi nga xam ne daal askan wi ñoo leen ko yónnee.
Yaakaaroo aussi ne, dogguma la, yaakaaroo aussi ne looloo tax ñuy def benn genre sabotage daal, maanaam comme que ñoom dañ fa minorité lañ fa, pouvoir bi ñoo leen fa ëpp? Est-ce que foogoo ni loolu moo tax des fois bu ñu xamee ni lii même ñoom ñu bañ sax dañ koy voté jàllale ko, moo tax ñuy def benn sabotage noonu di indi benn jaxasoo ak seen?
Non, man pour man jàppewu moo ko sabotage, parce que ku nekk da ngay def sa liggéey. Ñoom ay askan ñoo leen fa yónni, mu nga nekk pouvoir, nga nekk opposition, kenn ku nekk askan bi moo la fa yónni. Kenn ku nekk da ngay ñëw jàllale li nga xam ne askan wi moo la fa, moom la la sant pour nga defal ko ko. Bu fekkee nag askan dafa am côté boo xam ne askan wi d'accord uñ si li ñi askan bi la yónni, d'accord uñ si loi bi nga xam ne moom lañ war a kii, da ngay ñëw ba imposer say perspective, def joxe say idée yi nga xam ne moom la askan bi yónni. Mais nekkul loo xam ne sabotage. La plupart Sénégal dañuy jàpp ne sabotage la, mais ñoom dañuy fexe ba le tout ba nga xam ne ñoom dinañ jàllale seeni message. Loolu kese la. Mais yenn saa nag ñi xaw a def benn genre buzz noonu, xaw a songonte noonu, mais dara Ay kii la rek.
Bëri na ci de.
Parce que assemblée boo gis muy, mais moo si monde bi yëpp la, assemblée boo gis lay am lool.
Waaw, loolu
Fii sax Sénégal ñoo xaw a gën a xaw a civilisé yooyu, mais yeneen kii moom ay xaañante dafay am.
ay Dóorante la. Macha Allah, am na solo. Bu ñu jugee ci Aliou Dieng, li nga wax am na solo lool, macha Allah. Xam naa ni askan wi jëlee nañ ci njëriñ. Bu ma jugee ci yow, damay jox ki nga xamante ne mooy Saloum Camara, xëy na mu am kàddu yi mu ci bëgg a sànni.
Li mu si bëgg a sànni rek, soxna Korka, du lenn lu li nga xamante ni moom mooy démocratie. Xam nga, bu ñu waxee démocratie, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ba foo dem si àdduna, ba réew bi nga xamante ni moom mooy réew États-Unis bi nga xamante ni jàpp na ni bu ñuy wax démocratie ñoo si gën a fës. Ñoom boo xoolee même seen li nga xamante ni moom mooy seen pencu ndaw réew mi, dafa am ñi nga xamante ni ñoo fi ëpp pouvoir, mooy ñi nga xamante ni ñu ëpp ñoo nekk ci nguur gi. Loolu mën na ko jàppee démocratie. Sànq Aliou mi ngi koy wax, mu ngi naan fépp foo dem si àdduna di nga gis ay jàppante ci biir Assemblée nationale. Voilà, bien vrai que ni loolu dëgg la, mais boo ñëwee fu si mel ni maanaam suñu réew di Sénégal, boo xoolee luy tax député di jàppante du loo xamante ni dina am njëriñ askan wi. Boo xoolee lu ci mel ni France fi nga xamante ni mën nañ jàpp ne lépp lu ñu am fii Sénégal rek, boo xoolee mooy suñu constitution, boo xoolee dafa xaw a méngóog lu ñuy wax cinquième république bu français. Donc cinquième république bu France ak suñu constitution ñoo xaw a nuroo. Donc mën nañ jàpp ne ay copie collé la. Donc moo tax bu ñuy jël exemple di dem fi nga xamante ni moom mooy réew France, foofu dañuy gis ni ñi nga xamante ñoom ñooy député dañuy xeex ci li nga xamante ni benn loi bu jëm ci jàng wala benn loi bu jëm ci dundun doomu aadama yi. Loolu moo tax ñu jóg di xeex pour jëm a xool nu muy yembee ba ku nekk daan ci mën a gis boppam. Boo ñëwee fii Sénégal, ñoom boo xoolee en général lu ñuy xeex, maanaam ki ne si nguur gi amaana mooy propose benn loi, du neex ki nga xamante moo ne si kujj gi. Donc ñu jàppante. Mais boo xoolee ba ci biir biir, du am lu ñuy wax débat technique bu tax ñu war a mën a xeex. Bien vrai que ni nag Assemblée, boo xoolee, moom mooy ñaareelu bànqaas boo xamante ni moo gën a am doole si maanaam ci réew mi. Donc day jaadu ñu ko jox gëdd, di ko jox li nga xamante moom mooy àqam. Waaye nag dama bëgg a leer rek ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Bu ñu gisee député di jàppante, bu mu leen jaaxal, parce que noonu la tëddee, noonu la war a demee.
Lu normal la.
Lu normal la. Ci lan bu fekkee ni intérêt askan wi moo tax, jàpp nañ lu normal la, mais ñu bañ a.
Te yaakaar naa ni loolu la sax, parce que Aline wax na ko. Ñoom même bu ñu rejeté ñoom seeni ay propos ba tax na ñu bëgg a jàllale loi bi, n'empêche ñoom dinañ wax li nga xamante ne nii moom la ñu bëgg a wax, jàllale ko. Comme ça ñu xam ne askan wi ñoom nii lañ ko bëggee. Voilà.
Mooy boo xoolee am na yenn loi yoo xamante ni buñ ko voté ci yenn réew yi, te man su ma nekkee député, su ma ñëwee voté benn loi, dañuy bind ni Saloum Camara, loi bi yaa ko mës a voté, mës nga ko voté ci atum 2000, exemple 2020. Maintenant bu ñu toogee 10 ans après, dañ may woowaat ne ma: Saloum, loi bi yaa ko voté woon. Te peut-être loi bi am na ay conséquences yoo xamante ni baaxu ci askan bi, donc man damay rendre compte. Mais yooyu yëpp ay jàngat yoo xamante ni mën na ko jàngat ci li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Mais ma jàpp ni rek yenn jàmmarloo yi ñu koy nemmeeku foofu noonu, bu mu jaaxal askan bi, mais nag na fekk li nga xamante ni voilà, njëriñu askan wi la, mu bañ a nekk ni li nga xamante ni mooy par exemple ki fa ëpp doole mu propose benn loi, man opposant bi ma bañ, mais dama koy xeex ci li nga xamante ni mooy ay dóorante, ay saagante. Loolu je pense que amul benn njëriñ. Maintenant li nga xamante ni moom mooy raw gàddu, nga nekk ci gouvernement bi, ëpp fa ay nit, ëpp fa ay représentants, bu mu jaaxal kenn, parce que démocratie moo tëddee noonu.
Am na solo. Yaakaar naa ni askan wi dégg nañ bu baax li nga wax. Te comme ni nga wax rek, buñ fa nekkee di xiiroo ak di ŋaayoo, du doon parce que def leen neex wala dañ fa dajee pour di ko di xeex ak yooyu. Non, suñu intérêt moo tax ñu toog fa et que dañu bëgg di jàllale li nga xamante ne ñun moom la ñu bëgg, ñun moom la ñu souhaité muy am. Bu fekkente ne ni ñoom dañ fa minorité wala ñenn ñi naa ni sax ñenn ñi dañ fa minorité ba li askan wi bëgg ñoom ñu bëgg ko jàllale, ñu bëgg leen ko tere, mooy indi yenn xiiroo yeeg ŋaayoo yi. Yaakaar naa ni poñ boobu am na solo lool, askan wi jëlee nañ ci njëriñ bu baax a baax. Buñ jógee ci loolu nag, dañuy wax ci li nga xamante ne mooy li xew ci àddina bi sax laay wax ci atub 2020 bi, ndax kat mbas bi di coronavirus, ñu koy wax Covid 19, lëmbe na àddina. Depuis décembre 2019 la duggoon ci àddina wërngal këpp, njëkkee fi nga xamante ne mooy ca réewum Chine. Ba mu fa jógee nag, wër na àddina, wër àddina ba dugg biir Afrique. Ñu ne déedawaay, mu daal di teer si suñu biir réew di Sénégal ci mars 2020. Booba ba tey nag gis ngeen ni bàyyiwul benn yoon, waaye tamit ñiy sargal bu baax a baax ñi nga xamante ne ni ñoo sekk li nga xamante ne ñooy wàllum santé bi fii ci réew mi, ndax kat bu ñu waxee dëgg rek, def nañ seen kentulay kàttan ba ñu ngi jéem a càmbaarloog moom ba Yàlla baax na daal, li ñuy gis dal na suñu xel, macha Allah. Ci noonu nag du ma def lu dul rek bàyyi ñu seetaan benn élément boo xamante ne ni Mariam Massaly defaloon nañu ko ci mbas bi, ndax kat bi mu duggee bi nga biir fi nga xamante ne mooy pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale, umpalewu leen ni tamit laal na fa ay nit ba am nañu mu jël seen bakkan. Ñu ciy jaale rek ki nga xamante ne mooy honorable Marie-Louise Diouf, bokkoon ci coalition APR, nekkoon fii ci Grand Yoff, daal di ci ñàkk bakkanam. Ñu koy jaale bu baax a baax ay mbokkam te di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Bu ñu jógee ci loolu tamit, kii di Idrissa Diallo, nekkoon maire bu Dalifort, moom tamit ñu koy jaale ay mbokkam bu baax a baax. Ci noonu nag, bu dee mën nañu am élément bi rek, ñu jàllale ko, daal di ñëwaat ci waxtaan bi.
Nu ñu quarantaine leen. Li ni mel nag daal dinay dugg fële ci Assemblée nationale ba faat fa kenn ci député yi di Marie-Louise, ñu gën ko xam ci Diouf de Grand Yoff. Loolee nag daal dinay tax ñii di waa assemblée am ay jafe-jafe, ba tax nag ñenn ci ñoom nekk en quarantaine ngir fàggandiku ci jàngoro bi. Ñaareelu vague bi nag daal dinay yóbbu ñett ci ndaw pencum réew mi nekk ci cas grave, ku ci mel ni Mamadou Lamine Diallo. Loolee sax tax kii di seen njiit di Moustapha Niass daal di tëj bërëb ba. Li des nag ci séance plénière bi mu war a ndar képp niki gaaw ci huis clos la ñu koy amee. Mu nekk nag ñaareelu institution bu gën a mag ci réew mi. Waxtaan yi fay xewee jëm ci budget doxalinu réew mi dina doy waar, ndaxte taskatu xibaar yi duñu ko fekkee ak ñenn ci député yi. Nekk yi tamit jamono bu am solo lool ci askan wi. Mu des nag vote budget yi, mu di jëwriñ bu yor lépp lu jëm ci wàllum bitim réew, jëwriñ bu artisanat ak secteur informel, jëwriñ bu yor wàllum xëy mi, dialogue social ak relation des institutions, ak i tamit Jëwrin bu yor wàllum finance ak budget bi di am yaakaar ni rek huis clos ak ñaareelu vague bu coronavirus bi du am njeexital ci koppar bi ñuy voté dem ci doxalinu réew mi ci atum 2020 jàpp atum 2021.
Mu nekkoon ab élément bu ñu suñu naataango Mariama Massali defaloon gannaaw rek ba mbas bi di coronavirus duggee Assemblée nationale, comme ni ma ko waxee sànq, ba jël ci ay bakkan. Du ñu def li léegi, du ñu def lu dul rek jox ko kàddu gi mu daal di dellusiwaat ci li nga xamante ne ni mooy élément boobu ñu jàllale léegi ni. Mariama Massali.
Waa Korka bi nga déglu nañu élément bi, mu ngi mu newoon li nga xam ne moo xewoon fële ca Assemblée nationale ba mu jot fa faat ki di Marie-Louise, ñu gën ko xam ci Marie de Grand Yoff, di coronavirus bi. Gis nañu nag ba mu fa duggee ci temps séance plénière bi la ba tax ñu jëloon ñenn ñi def mettre leen en quarantaine, ki ci mel ni Mamadou Lamine Diallo, ñeneen ñi ci ñoom mettre nañ leen en quarantaine. Coronavirus bi nag gis nañu lu mu lëmbee àdduna, dugg na fi, def na fi ay jéeya ci pàcc mépp, ni ci côté sanitaire, côté éducation, pàcc bu nekk daal Sénégal corona mais dem na daal ba sooxee na daal lu bëri ci réew mi. Mais ni mu duggee assemblée, ñenn ñi seen séance bi gis nañu fi mu mujjee, ci huis clos lañ ko mujjee, di président Assemblée nationale bi ak ki di ministre bi ak ñenn ci député yi kese ñooy dem pour mun a def li nga xam ne moo di séance plénière yi, yeggali ko fa. Nekk na nag loo xam ne ñii di kii sama naataango yi ñoom am duñ fa mën a yegg, parce que huis clos la ñu wax, te huis clos bu ñu ko waxee, ñi nga xam ne ñoo am importance ci affaire bi rek ñoom ñoo ci mën a dugg pour def li nga xam ne moo di débat yi. Léegi ñoom daal ñoo ko doon def seen biir. Li ci des rek mooy xam ndax ni ñu ko doon defee jaar na yoon, ba xam dina mel comme ñi yi fa jot a jaar avant as kii bi corona bi di dugg ci biir kii bi assemblée ba.
C'est vrai que ni bi mu duggee Assemblée nationale ba Marie-Louise mi wàññeeku si, li nga xamante ne mooy séance plénière yi bëreetul woon nit, dañ ko yemale woon. Ba tax na sax ñenn si député yi ñoom boo leen soxla woon woo leen sax dañ la naan man dama nekk en quarantaine et que 14 jours yooyu lañ lay tegal.
Doo leen mën a jot, doo leen
Mais bon, on comprenait parce que xam nañ ni tamit ku ñu quarantaine moo gën a wóor nga aar sa bopp, aaraale ñeneen ñi.
doo mën a génn,
Voilà, Saloum, xëy na am na loo ci mën a sànni.
Waaw, xanaa rek di jaal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Mu nekk lu métti nag, du nekk lu métti, leen ñaan Yàlla, Yàlla xare na aljana. Loolu nag daal dina xaw a jaaxal li nga xamante ni moom mooy lu ñu duppee marathon budgétaire, parce que dem na benn moment bi nga xamante ni danoon def vote sans débat, parce que am na ñi nga xamante ni sax dañ jàpp ñoom ay mag lañu, donc amaana seen kattan moo tax ak yenn jàngoro yoo xam ne ñu ngi dund ak moom moo tax continuer ñu ñëw di def li nga xamante ni moom mooy marathon budgétaire bi. Donc ñu jàpp ni rek nekk na mbir moo xamante ni yàgg na fii ci Sénégal, donc ñu bëri ñàkk na seen bakkan. Di leen ñaan Yàlla, Yàlla xare na aljana. Di ñaan aussi li nga xamante ni jot na ko fa voté ci huis clos bi, ba nga mën a gis ne amul débat, ñi nga xamante ni ñoom ñoo taskati xibaar yi mu ñu si assister. Ku ci mel ne Alioune Dieng amoon na fa benn rendez-vous mais mënutul antu. Donc dañuy comprendre xam ni voilà, 2020 moo tëddee noonu. Donc di leen ñaan Yàlla rek. Yàlla Waaw, doy na waar.
2020 daal xam naa ni. Doy na waar trop.
Doy na, mais daal ñu ñaan Yàlla mu yem ci 2020 bi daal.
Voilà, donc bu ma jugee ci Saloum Camara, xëy na Jànga Ja am na loo ci mën a sànni ci wàllum coronavirus bi ak atum 2020 bi nu mu méttee lool ci réew mi.
Waa Korka, maa ngi rafetlu reportage bu Massaly, Mariama Massaly bi mu def fële ca pencum ndaw réew ma. Bi ñu gisee mbas mi bi mu duggee ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci Sénégal, mais mën nañ ne ministre yi ak député yi def nañ ci liggéey bu am solo, parce que xaalis bi jël nañ ko ba jébbal ko kii di président de la République pour mu jàppale ndaw yi nekk fii nii ci Sénégal. Li ñuy wax daal mooy nit ñi nañ gën a moytu, parce que mbas mi moo ngi fi. Am na ñoo xam ne gëm nañ ko, am na ñoo xam ne tamit gëmuñu ko. Ñu ñaanal tamit ñi ci génn àddina, Yàlla na leen Yàlla xaaree àjjana. Ñi ci des nag ñu gën a fagaru, comme ni ñuy wax rek, fagaru moo gën faju. Loolu laa amoon ci li ma ci wax.
Macha Allah, laal nga point bu am solo, muy xaalis bi nga xamante ne toll na ci 50 milliards bi nga xamante ne ni député yi ñoom ci seen bopp ñoo booloo daal di ko dajale jébbal ko ki nga xamante ne mooy njiitum réew mi. Loolee ngir jàppale ko ci li ñu doon wax force Covid 19. Ñu lancé woon ko depuis ba mbas bi tàmbalee ba léegi. Loolu tam defe naa ne lu am solo la ci li nga xamante ne député yi liggéey nañ ko te def nañ ko itamit, ñu war ko rafetlu bu baax a baax. Bu ma jugee ci jàng nag, damay jox ki nga xamante ne mooy Aliou Dieng parole, moom tam mu am lu mu ci sànni.
Li ma siy sànni rek bëriwul daal, ndaxte sama naataangoo yi wax nañ lépp. Mu di coronavirus moom, ba mu fi duggee ba léegi sonal nañu, sonal nañu bu baax a baax a baax. Mais li ma si yokk rek mooy comme que ñoom waa assemblée defoon nañ ay directives yoo xam ne biir ministère lañ ko jëlee, mu di respecter les mesures barrières. Ñoom respecté woon nañ mesures barrières, mais xanaa kay décès bi nga xam ne moom lañ ci am rek moo waral yenn cas yi nga xam ne amoon na fa avant décès bi di am, si la yenn cas yi feeñ si média yeeg yooyu noonu. Mais mesures barrières yi moom amoon na fa bu baax a baax a baax. Balaa ngaa dugg sax moom lu méttee métti ngay daj balaa ngaa dugg, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Mesure barrières yi moom defe naa ni fépp la. Xanaa kay ñu bañ ko respecté la ñuy wax, comme si mbedd bi da ngay dox gis koo xamante ne ni solul masque, et pourtant dañ koy recommander nañ sol suñu masque yi, daal di raxasu, di fagaru bu baax a baax, ndax kat mbas bi xam nañ bu baax ne mi ngi fi ba léegi. Gis ngeen bu baax ñu ngi wax ay deuxième vague, donc pour éviter mu mën ñu, mu ngi fi gaa, parce que ñëwaat na, kaay ñu ngi gën di yokku di dem. Ñu ñaan Yàlla rek mu yemale ko ci 2020 bi, buy dugg ci 2021 bi tamit na bañ a sori, bu mu ñu topp daal ba sës comme ni ñu def 2020 bi. Kon ñuy ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ne ni ñàkk nañ ci seen bakkan, Yàlla xaare leen àjjana te oyofal suuf ci seen kaw. Bu ñu jógee ci poñ boobu nag, dinañ waxaat ci lu am solo, ndax ci 2020 bi ba tey am na yu bëri yoo xamante ne xew na fi, muy waxu mooy mbirum mbënn bi aussi. Gis nañ ni amoon na ay sinistré, inondation yi mooy loolu bëri woon na trop, macha Allah. Donc loolu tamit dinañ ci wax, ndax kat lu ci mel ni si banlieue bi, gis nañ ni mbënn bi sonaloon na leen lool lool lool, ba tax na nag ñenn ñi jàpp ni xëy na état bi lu mu ci waroon def defu ko si, ba tax na sax fële ca Assemblée nationale dañu rek daal di taxawaloon benn commission boo xamante ne ni dañ ko doon wax commission d'information, maanaam d'enquête. Dañuy wàcc sur le terrain, dem ci gox-goxaat yi nga xamante ne mbënn bi dafa leen a sonal, ñu daal di rek recueillir foofu ay information, ñëw rek war ko jébbal ki nga xamante ne njiiti réew mi, ci njiiti réew mi la. Ci noonu sax nag, bi ñu defee seen rapport ba pare, jébbal nañ ko kii di président de la République. Ci noonu tamit damay bàyyi ki nga xamante ne mooy Mariama Massaly bu amee lu mu ciy sànni, ndax kat defoon na ci benn entretien ak ki nga xamante ne mooy Abdou Sané, nekkoon fële ca mairie bu Ziguinchor. Ñu defoon ci ab émission bu am solo. Mariama, bu fekkente ne am na loo ci mën a indi pour leeralal askan wi.
Waaw, Korka, ci mbënd mi moom defoon naa ci sax émission ci par rapport ak kii nu mu tuddati sax, rapport bi nga xam ne moom la waa assemblée def jébbal ko président de la République di Macky Sall. Ñu defoon ko nag nekk benn rapport bu 344 pages. Ñu jël ko, kii di président assemblée sax moo ko yóbbu présidence, dem jébbal ko président. Vu te loolu bu njëkk daanuñu ko woon gis. À chaque fois bu ñu amee rapport boo xam ne dañ ko war a jox présidence, premier ministre lañu daan yónni, waa gouvernance ñooy dem jëli ko, mais bi président assemblée moo dem yóbbu ko. Sama invité bi ma fi invité woon nag jàpp na ne ñun loolu moom rafetlu ko, parce que nee na loolu waa Assemblée nationale ñoom dañuy doyadil seen bopp. Mais ci affaire mbënd mi nekk na loo xam ne doy na waa trop fii ci Sénégal, ba taxoon président bi moom ni mu ko jàppee woon ne président bi dafa defoon loo xam ne moo di gaawantu daal pour sant ñi nga xam ne ñoom la ko ñoo yor ci wàllu mbënd mi pour ñu defal leen rapport le plus rapidement possible, pour ñu mën a xam lépp lu ñu mën a investir ci mbënd mi, ñu mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo ci am problème, ci ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen kër, am ci ay décès, presque plus de six décès am na ci. Te metti na lool ci Sénégal. Gis nañ ni taw bi ren macha Allah bëri na trop.
Bëri na lool, ndox bi.
Bëri woon na. Ñeneen nag jàpp nañu ni affaire bi jaarul yoon, parce que xaalis bi ñu ci génnee dem nañ ba ki nga xam ne moom lañ ko joxoon di ministre Fatou Tambédou, moom ba ñu ñëwee moom la ñu voté loon budget bi. Moom ba mu ñëwee taxaw na Assemblée nationale di wax ni moom gisul xaalis bi ñu ko voteel. Loolu nag andi woon fi problème ba taxoon ñu wàccee ko fi.
Il paraît que sax jooy na fa.
Waaw, parce que moom gisul xaalis bi.
wane ni moom daal Gisul xaalis, voté nañ budget bi, mais moom teguñu dara ci loxoom. Ba tax na mënul woon régler li nga xamante ne
mooy mën problème mënd bi. Mu dem nag ba affaire bi nekk problème ci seen biir. Moom yàggu fi sax, ci loolu lañ ko fi jëlee. Yàggul dara. Mais gis nañu affaire mënd bi ba tey mi ngi des ci Sénégal, parce que def andi na fi problème ci cas par rapport ak Assemblée nationale ak présidence, ndax ñoom ni ñu koy doxalee jaarul yoon. Ñenn ñi ci lu ñuy wax, comme sama invité ni mu ko waxee woon. Te rapport bi nekk na loo xam ne du am suivi moom, parce que nee na loo xam ne dañ koy jël yóbbu ko moom si su ko arrangé lay jël, loo xam ne da koy jël def ko ci tiroir bi, du am suivi, kenn du ci waxaat.
Parce que moom noonu lay noonu loi yi ñuy teg noonu la ñuy doxee.
Rapport boobu noonu biñ koy def, ku nekk dañoo débloqué lu toll ci 2 millions et Jox ko ku nekk pour juste sa déplacement.
jox ko ku nekk, waaw. Déplacement.
Mais est-ce que leer na ni ñoom dem nañu def li ñu war a def tamit?
Waaw, ñoom ñu ngi koy wax parce que ñu ngi naan am na ñoo xam ne pour ñu dem au fond du Sénégal pour xool ba xam affaire bi yegg na fi ñu ko war a problème yi, dem recueillir information yi wax pour ñëw jébbal ko présidence, wóorul, parce que am na ñoo xam ne mun lañ leen jox xaalis bi, ñii ñu dem, ñii duñu dem. Xëy na dañuy yóbbu yebal ay ndaw ñoo xam ne ñooy dem andi leen information yi ñuy soxla, ñëw bind rapport bi. Loolu Yàlla rek moo xam ndax def nañu luy liggéey bi ba mu jaar yoon, mais en tout cas daal def nañu rapport te jébbal nañ ko président.
Mais lu ci mënti am aussi, mën nañ rafetlu ni ñoom, de leur part, les députés.
Waaw, def nañu seen liggéey.
Def nañu seen liggéey.
Parce que def nañu rapport.
Idée bu rafet la, macha Allah. Gis nañ ni mbënn bi xëy na sonal na askan wi, ñu daal di am idée boobu ngir dem defi enquête, ñëw indil ki nga xamante ne mooy président. Quant à décider na pour jàppale leen, décider na pour joxe xaalis bi, loolu yëpp bu amulee, C'est entre eux.
C'est entre eux, loolu.
Mais ñun daal mën nañ rafet njort que ni les députés, de leur part, ñoom ils ont fait ce qu'ils devaient, waaw, voilà ce qu'ils devaient faire. Ci noonu nag damay jox ko Jànga Dia kàddu gi, mu am lu mu ci sànni moom tamit ci wàllu mbënn gi fii ci Sénégal.
Waaw, kooka li may sànni sama kàddu ci wàllu mbënd bi, selon moi, député yi ñoom def nañ seen wareef. Te xam nga tamit am na foo xam ne nee nañ nit ki mën nga dëkk foo xam ne da doon am ndox wala foo xam ne ay seyaan la nekkoon. Te président moom intégré na woon acte 3 de la décentralisation, nekk na ci sax, mais mënuñoo tëb tëb rek liggéey bi mat quoi. Léegi nag population yi, député yi ñoo ngi waxante ak maire yi tamit, ñenn ci maire yi di conscientiser population pour ñu def ndànk, mais liggéey bi daal moo ngi dox ndànk-ndànk. Nañ jàppale tamit député yi, député yi tamit nañ jàppale population yi, ñu jàppale président de la République pour liggéey bi yemamaay. Man loolu laa amoon ci li may wax.
Macha Allah, am na solo. Ñu gën a bàyyi xel itamit ci fi ñuy dëkk, parce que da ngay gis koo xamante ne xëy na am na fu mu war a mën a dëkk ca dëkk ba, mais day bëgg a dëkk Dakar coûte que coûte. Ñu ne Dakar la dëkk rek tax mu ñëw dëkk foo xamante ne nii bu taw bi ñëwee ndox bi da koy nangu. Loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. J'espère que askan wi ñuy teewlu dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Soxna Varo, si dëkkuwaay boobu sax dinaa si sànni quelques kàddu. Mooy boo jëlee député kii nga xam ne moo dàq histoire si biir assemblée, ñu naan ko Mame Diarra Pam. Moom dafa choisir fi nga xam ne foofu lañ ne moom daanaka foofu mooy inondation capitale, fa la si ginnaaw raay. Fa la ñëw rek tabax këram ngir rek bu fa askan wi amee lu ñu fa war a kaas rek wax ko ko, moom mu ñëw jaarale ko assemblée. Moom xam nga rek pànk moo tax mu dem fa inondation kii.
Macha Allah.
Dem dëkk fa.
Yaa ko sañ a tooñ noonu.
Waaw, ah, Mame Diarra Pam moom suñu xarit la. Si lii waxoon rek si wàllum président bi nga xam ne moom moo jël décret bi de dossier bi dem yóbbu ko présidence. Man damay jàpp ne rek si rafet njort, damay jàpp ne rek comme que corona lañ nekk te bëgguñu ay affaire de mbooloo ak yooyu noonu, nañ ko jébbal ki nga xam ne moo leen jiite, mu dem jox leen ko. Man noonu laa ko jàppee.
Waaw, moo tax sax ma ni idée bu rafet la, idée bu rafet la. Comme si corona lañ ne te ñu ne rassemblement la ñuy bañ, donc ñoom ñëpp mënuñoo àndandoo defi liggéey bi.
Dañuy respecter mesures barrières.
Voilà, nañ respecter mesures barrières yi. Saloum Camara, boo amee loo ciy sànni.
Waaw, boo xoolee li nga xamante ni moom mooy plan décennal bi, ñu ngi ko commencé woon ci atum 2012. Donc moo waroon jeex atum 2021, 2022. Donc ñu agsi si atum 2020, mu am li nga xamante ne moom mooy mbënn mi daal di jaaxal Sénégal lool. Ñu daal di déborker lu ñu daal di génne lu toll si 700 milliards, mooy plan décennal bi. Donc bu ñu agsee si 2020 bi, ñu gis li nga xamante ni moom mooy mbënn mi daal dina sonal ñu dëkkee Dakar ak ñu nekk ci nga xamante ne moo ci gox-goxaan yi. Ñu ne ah, est-ce que kon duñu saytu, duñu xool ñi nga xamante ni ñoom lañ dénkoon liggéey bi, fan lañ ci toll? Donc ñu bëri di xaar li nga xamante ni moom mooy commission d'enquête, ñu daal di enquête ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon liggéey bi. Mais boo xoolee de 2012 ba 2020, am na ñoo xamante ni nekkatuñ ci nguur gi. Ku ci mel ne Oumar Sarr bokkoon na si ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi woon ci mbir mi ak ñeneen ak ñeneen.
Oumar Sarr mooy maire Dagana.
Voilà, maire Dagana. Donc ñu bu ñu demee ba 2020, ñu bëri nekkatu ci nguur gi, donc day nekkaat beneen jafe-jafe. Mais dama jàpp ni rek bu fekkee yaa ngi ci réew mi, donc ñu dénkoon la benn liggéey, c'est très normal nga ñëw pour nga daal di wax foo ko jaar la daal. Gis na ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kujje gi daal nañ génnee benn communiqué. Am ñoo xamante ni def nañ ay conférence de presse daal di fësal ni boo xoolee ci liggéey bi, maanaam 100 % def ñu sax lu toll ci 40 %.
Donc xaalis bi am na foo xamante ni ba tey mën nañ jàpp ne dara dara leeragu ci. Waaye buñ demee ba nga xamante ni xaw nañu sonn, mbënd mi daf daal di sonal, ñu daal di wax li ñu daal di créer li nga xamante ni moom mooy ORSEC, maanaam moom mooy li ñu duppee maanaam bépp jafe-jafe bu nekk Sénégal, dañuy créer benn mbir moo xamante ni daañu ci mën a sóobu ngir daal di régler boobu jafe-jafe, mun ñu daal di koy duppee plan Orsec. Ci loolu ñu daal di koy dénk ki nga xamante ni moo nekkoon ministre de l'intérieur di Aly Ngouille Ndiaye. Moom tim mu daal si def liggéey bu mucc ayib, mais gis ngeen bi mu wàccee rek ñu doog am ñu voilà ñu lancé ay poursuites ne dañ koy topp ba xam fan la dugal xaalis bi. Donc mu nekk ay mbir yoo xamante ni bëri na ay jafe-jafe, bëri na ay contradictoire ci li nga xamante ni moom mooy plan décennal bi. Mais lu ñu ci mën jàpp rek mooy comme ni ko Aliou Ndiaye waxee sànq, mission d'information bi. Parce que danoon xaar mu def une commission d'enquête, mais dafa def une mission d'information, mu xaw a jaaxal ñu bëri nag. Loolu nag bu mu yembee, ñu daal di jël li nga xamante ne moom mooy seen rapport, daal di koy jébbal njiitu réew mi. Dañuy wax Assemblée nationale dafa nekk benn institution. Présidence di institution, donc ñu jàpp ni warul jël rapport di ko jox beneen institution comme maanaam comme moromam. Donc loolu moo tax ñuy poser question premier ministre. Parce que jàpp nañu bu fa premier ministre bi nekkoon, donc moom la ñuy jébbal li nga xamante ne moom mooy boobu la rapport, mu daal di koy jébbal boobu la boobu mu daal di koy jébbal président. Maintenant dañuy am njort bu rafet nag, jàpp ni comme ni ko Aliou Dia waxee, voilà, mbas mi ak li nga xamante ni moom mooy bañ a yenn contact yi moo tax ñu daal di ko fay jaaree. Mais lu si mënti am, moo xam premier ministre jox ko président wala président assemblée nationale jox ko le président, lu am solo mooy ñu fexe ba askan wi xam fan la 700 milliards yi jaar. Ñu fexe ba askan wi 2021, incha Allah rabbi, kenn ba ñu dund lu ñu dund 2020 ci wàllu mbënn mi. Donc ñu bañ a mu bañ a nekk ay répétition rek moo ci am solo. Mais quant à kii ma ko jox kii, kii ma ko jox kii, voilà, je pense que amul solo. Li ci am solo rek mooy lu ñu dundoon ñu bañ ko dundaat.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool. J'espère que askan wi dinañ ci jëlee njëriñ bu baax a baax ci wàllu mbënn bi tamit. Li nga xamante ne mooy état bi, ñu koy ñaan rek mu gën ci taxaw ba incha Allah nawet bii di ñëw ñu mën a li nga xamante ne dund nañ ko ci 2020 bi ñu mën ko éviter bu baax a baax. Mais lu ci mënti am daal, ñu ngi rafet njort daal, ñu ngi rafet njort di ñaan Yàlla rek Yàlla oyofal lépp si moom, ndax xam naa ni tamit jiite yombul, muy moom di suñu député yi ñu teewal Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma. Ñuy ñaan Yàlla daal Yàlla oyofal lépp daal, ndax yéen bi oyoful. Donc ñu jàll ci beneen poñ, wax ci li nga xamante ne mooy budget national bi, budget général du moins. Donc ren Assemblée nationale voté nañu ay budget, mais bu ñu généraliser yëpp, mën nañ ni budget général bi mi ngi toll ci, dafa yokku, am na ab hausse bu rëy sax, yokku na bu baax a baax. Donc ci yokkute boobu nag moo ko yóbbu ba 373,95 milliards de francs CFA yoo xamante ne ni moom la ñu teg comme budget. Ma bëggoon leen laaj yéen samay naataango yi ma sekkal suñu édition spéciale fin d'année, mbokku téléspectateurs yi, ñu leeralaat rek li nga xamante ne mooy budget boobu noonu. Est-ce que tey ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu séddale boobulee xaalis boobu yëpp, est-ce que ñoom bu ñu leen ko joxee tamit ñu ngi siy def li ci war ngir gën a améliorer yëf yi fii ci Sénégal? Ma bàyyee kàddu gi ki nga xamante ne mooy Aliou Dieng.
Ci budget yooyu sax, soxna Varo, ñenn ñi, yenn ñi si député yi dañuy ñaan sax côté muy jigéen ñi, ki nga xam ne moo yor ministre de la femme ak ki nga xam ne moo yor ministre de la jeunesse, dañuy bëgg ñoom ñi gën a yokk seen budget, ndaxte foofu la affaire yi gën a grave, parce que bu jigéen ñi amul projet, dañuy am projet, mais bu ñu amul financement dañuy am problème ngir jàllale seen i projet yooyee. Ñu moo tax it député yi dañuy ñaan ki nga xam ne mooy ministre de la femme, de la famille et du genre, ñi gën a yokk budget am, nga xam ne dina mën a gën a jàppale di femmes yi. Waaye tamit ci côté jeunes yi, niñ koy waxee rek, ndaw ñi ñi ngi gën a dem ci géej gi, te buñ leen jàppalewul dañuy gën a dem ci géej gi, même bu fekkee ne ñoom sax dañuy gis ne buñ fa demee dee dina leen fa fekk wala dara dina leen fa fekk, da ñoom maanaam day niñ koy waxee rek Barça wala Barsak. Moom loolu Ils sont très déterminés Léegi nag buñ leen yokkalul seeni budget, maanaam bu ñu yokkalul budget ministère de la jeunesse, buñ ko yokkalul budget mu gën a jàpp si liggéey bi.
Ils sont déterminés, dañu déterminé. pour réussir.
Moom tamit même bu ñu yokkee budget tamit, moom war naa gën a jàpp si liggéey, xool yeneen stratégie yi nga xam ne dina mën a toogloo fii jeunes yi, wala mu xam nu muy def ba nga xam ne jeunes yi dinañ am liggéey. Parce que président moo ko waxoon avant ñi ko fal, mu ne bu ñëwee dina jeunes yi dinañ am liggéey. Kon nag moom tamit buñ ko joxee yenn budget yi, na si jàpp Ba nga xam ne jeunes yi nga xam ne ñooy dem si géej gi, du ñu sax xalaat a dem ay tefes wala yooyu, ndax nga mën a liggéey si askan wi, incha Allah.
Mais est-ce que yaakaar nga ni li ñu war a def, def nañ ko? Parce que ren li xew ci li nga xamante ne Barça wala Barsak tukki ci jaar ci gaal gi, ñu koy wax voyage clandestin yi ñuy def ni Voilà, immigré yi.
Irrégulier.
Donc loolu, est-ce que yaakaar nga ni ministère de la Jeunesse, malgré que ñu koy yokkal budget am à chaque fois, est-ce que mi ngi ciy def li war? Parce que jeunes yi, boo waxee ñu ne xëy amu fi, liggéey amu fi, ñoom ñu dem fële di yenu ñu leen di fay sax, wala ñuy bale ñu leen di fay, moo leen gënal ñu toog fii. Donc est-ce que yaakaar nga ni tamit ñoom ñu ngi jël jeunes yi pour que ñu liggéey ci entreprise yi, wala liggéey bi dafa métti, wala nan la demee noonu?
Man li ma fa jàpp mooy liggéeyam def na ko à 50 wala 40 %. Je m'explique. Parce que liggéeyam moom am na liggéey bi muy def ci côté banlieue bi ak côté jeunesse, mais liggéey bi doyul, parce que liggéey bi dafay mel ni dafa demee côté, parce que ñi nga xam ne ñooy yor association de la jeune jeunes yi sax, ñoom la plupart dañuy kaas loolu. Liggéey maanaam buñ bu dugalee ñu ne Pikine dugal nañ fa 3 milliards, 3 milliards yi fan la jaar? Jeunes yi dañ koy laajte. Alors que yenn saa dañuy dugal foofu xaalis bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci jeunes yi la war a dem. Kon fan la ñuy jaarale xaalis bi tamit war nañ koo laajte. Ñoom dañuy laajte loolu. Kon ñoom stratégie bi nga xam ne moom la ñuy teg pour jàppale jeunes yi, nañu wax carrément fii la ñuy jaarale, fii la ñuy jaarale. Am na structure yoo xam ne teg nañ ko, mais structure yoo xam yooyu noonu jeunes yi wóolootuñ ko bu baax, parce que ñoom si boppam buñ siy duggee dañ siy am problème, dañ naan xaalis bi kañ laa koy fay. parce Que waaw, comme DER
Comme DER bi. dañuy xool jeunes yi nga xamante ne am nañ projet voilà ñu financé leen.
yooyu yëpp si biir ñu ngi si am Projet de finance la yoo xam ne jeunes yi wóolootuñ ko bu baax a baax a baax, parce que seen stratégie wóoluñ ko à 100 %, ndax niñ koy doxalee la, te jeunes yi moom la plupart dañuy bëgg.
Maanaam condition yi ñu leen di tegal pour fay bi, tey boo demee ba taxawal sa projet, ni nga koy fayee, condition yi xëy na moo leen arrangé wu.
Condition yooyu moo arrangé wul jeunes yi. Mais tamit si côté jeunes yi dama siy wax, munoo toog rek naan aw ma liggéey, aw ma liggéey. Parce que man li ma gën a bañ ci nit mooy nga toog ne aw mënumaa def dara. Loolu c'est impossible, parce que mënoo ñëw yeewu teg sa ataaya, woo say gaañ ñi naan ataaya de midi à 14 heures. Au moins kenn ki mun na def maçonnerie, au moins kenn ki mun na jaay yenn jaay ndaw yi. Au moins kenn ki am na lu mu mun a def. C'est impossible nit toog deful dara. C'est impossible nit toog. Ça veut dire que da nga ñëw juddu, yaru, màgg, jàng, jékki-jékki bàyyi jàng, ñu ne lu tax nga bàyyi jàng, nga ne jàng neexuma. Mais boo bàyyee jàng na fekk nga am loo xam ne métier boo xam ne mun nga ko, nga def ko. Mais bul toog rek di xaar état. État moom ku ko nar a xaar moom, incha Allah, moom Mënul jàppale ñëpp, mais tamit ñëpp mun ñoo jàpp ci état ne état moo ñu war a génn ci mbir moom.
Mënuñu ko sax. Dëgg la, te fi mu toll nii sax mën nañ ni jeunes yi, bon, ils sont déterminés. Am na ñoo xamante ne nii dem tukki moo leen gën a ñor, mais am na ñoo xamante ne ñu ngi ci réew mi et pourtant ñu ngi tekki, parce que li ñuy wax cak-cak, dañuy jënd seen moto di def ay livraison à domicile. Loolu bëri na fi léegi, te macha Allah ay jeunes rek ñoo koy def, ay ndaw rek. Da ngay jënd sa moto, jël say numéro yoo xamante ne nii ku soxla lu ñu ko jëlali. Ak mbasum coronavirus bi, ñëpp xam nañ ni déplacement beeg yooyu noonu yombatul, parce que munoo dem kër jàmbur ak li ñu naan rester chez vous. Temps bi ñu koy wax te gënoon ko dëggal, xëy na léegi sax la nit ñi di génn.
si Période corona bi sax laa ko gën a gis, parce que la plupart cag-cag Ay Dakar nga ko doon gis, ñu naan la cag, nga naan non, affaire de tubaab la ak yooyu, mais léegi moom def naa banlieue gën nañ see saf de.
ci la gën a feeñ. Léegi ñëpp ko jël. Léegi ñëpp ko jël. Vraiment am na solo. Donc Jàng Ja, boo amee loo ci sànni ci wàllum budget général bi, est-ce que ni ñuy séddalee xaalis bi fi ñu ko war a dugal, est-ce que plan, est-ce que kii maanaam ministère de la Jeunesse, ministère de la Femme ak yeneen ak yeneen, ku nekk bu ñu ko joxee budget am, ndax mi ngi ciy def li mu ci war a def?
Waa kooka côté budget bi, mën naa ni ministre yi am nañ ci ñoo xam ne ñoom def nañ, bay nañ ci seen waar, comme sama mbokku naataangoo bi Aliou Dieng li mu wax, jeunesse yi bëgg nañ liggéey, mais am na ñoo xam ne dañuy taamu liggéey. Par exemple, mën naa la jox benn exemple, comme suñu maire bi gaañu, monsieur le maire, monsieur Idrissa Diallo. Moom day naan moom du joxe xaalis, mais liggéey moom fi. Mais da ngay gis la majeure partie de la jeunesse, ñoom dañuy taamu ay liggéey. Dañ lay naan ñoom du ñu def lii, dañuy def lee, alors que liggéey moo ngi fii nii. Bu nekkee côté ministre de la Jeunesse, Ou bien ministre de la femme, côté yooyu war nañ jàppale bu baax côté domaine boobu. Parce que suñuy yaay yi, suñuy sœurs yi wala suñuy frères yi, ñoom bëgg nañ liggéey alors que budget bi day ndaw. Suñ leen mënoon yokkal leen xaalis bi bu baax a baax moo gën. Te côté DER bi tamit, mën nga ñëw ñu financer la par exemple 40 000. Yow liñ la procès bi ñu la waxoon bi wala xaalis bi, montant bi ñu la waroon wax moom nga war a fay. Boo demee ba nga versé, dañ lay naan des na. Moo tax am na ñoo xam ne nag dañuy reculer, ñu ne li ñu leen waxoon, proposition yi ñu leen waxoon nekku fi. Par exemple, bu nekkoon 40 000 nga waroon fay, tu vas payer 50 000 francs. Loolu moo tax na côté DER bi moo ngi commencé nekk en faille. Man daal li may wax ministre yi, nañ gën a lëkkaloog député yi ak mairie yi. Boo gisee, parce que am na tamit sànq am na foo xam ne jotuma ci àddu. Comme côté mairie yi, da ngay gis maire yoo xam ne dañuy lëkkaloog ak député yi. Te dañuy defar seen koñ, seen dëkkuwaay ba mu baax.
Ba ci sax maye bourse yi côté éducation, ministère de l'éducation, de l'enseignement supérieur, yooyu yëpp da ngay gis ay mairie yoo xamante ne ni dañuy maye ay bourse seeni ay ndaw ñi nga xamante ne ay étudiants lañ wala ay étudiantes. Dañ leen di permettre ñu dugg ci institut privé yi, mën a jàng, continuer seen jàng, parce que boo amul moyen yi am sa bac, war a dem jàng ji, dugg université, amoo moyen wala logement nekk problème. Donc tey buñ la mayee bourse, yow di nga fexe ba nga dem inscrire sans pour autant que sa dërëm dugg si, di nga dem continuer sa njàng.
Effectivement, loolu dëgg la, parce que mën nañ ne maire yi tamit bay nañ seen waar bu baax a baax, parce que da nga daan gis étudiant boo xam ne day am bac am, mu bëgg dem jàngi à l'université publique, du mën a jàng foofu parce que day am nit ñu bëri, population boo xam ne day bëri foofu, doo mën a jàng. Mais avec bourse yi ñuy maye ci côté domaine privé yi, da ngay gis étudiant boo xam ne su amee bac am day ñëw dem ci université privée yi, mu jàng rapidement, mu am liggéeyam. Te même de plus tamit côté hôtellerie ak comme affaire mécanique, affaire formation yi, da ngay am sa liggéey. Mën nañ ne ni liggéey am na fi, formation yi ñu ngi jàppale jeunesse yi bu baax, mais nañ jéem a collaborer wu ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee rek dinañ trouver terrain d'entente, parce que da ngay gis ndaw yi, maanaam jeunesse yi, xale góor yi dañuy dem fële ci Europe pour liggéey. Da ngay gis ci ay tool la ñuy dem, mais pourtant fii tool yi am nañ fi. Boo demee ci dëkk yi comme ay Kaolack, ay Matam, affaire yooyu, mais boo demee foofu nga am sa tool, mën nga amal sa bopp sa propre xaalis. Doo xaar ci état bi. Mën naa ne état ku ko xaar doo dem. Te de plus nañ bàyyi ñuy am benn liggéey. Europe loolu moo tax ñu raw ñu. Da ngay gis koo xam ne day am 3 à 4 liggéey. Lu tax ñun jeunesse bi mënuñoo def loolu?
Ci boo ko mënee am.
Non, par exemple yow da ngay gis koo xam ne waa dañuy xarmati, da ngay gis.
Métier yi na bëri maanaam.
Waa, da ngay gis.
Mais bu dee liggéey mënoo jàpp fii.
Da ngay gis étudiant boo xam ne mais il étudie, bu passé loolu day liggéey, day def commerce. Bu paree loolu mën na nekk comme Aliou Dieng li mu wax, nga dem nga nekk maçon, nga def maçonnerie, et cetera, et cetera.
D'autant plus que sax na dogguma la, formation yi léegi, puisque institut yi dañu bëri. Am na yoo xamante ne nii CAMES reconnaître na leen. Am na yoo xamante ne kenn reconnaître li leen.
Dëgg la.
Ba tax na nag étudiant bu dem tey jàngee fa, boo génnee tu as peu de chance que nga am liggéey, parce que dañ naan yow sa diplôme kenn reconnaître. Loolu tam bëgg naa askan wi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Voilà.
Yenn entreprise dañoo war a ubbil porte yi jeunes yi. Parce que pour ñu def stage day metti. Am na ñoo xam ne di nga def formation te si sa première année nga war a dem defi ji déposer stage, mais entreprise yi da nga fay dem déposer, dinañ toog di la xaar. Fu nekk di nga toog di xaar, da ngay dem fenn fi ngay déposer, toog di xaar, nga dem déposer waat feneen. Pour nga am accès si ñoom sax day metti.
C'est un problème.
Day metti. Te ci problème DER bi nga wax, man je pense que ni affaire bi manque de contrôle la, parce que ñoom député yi bu ñu voté les ñi nga xam ne moo di ministre yi seen budget, dañoo war a contrôler. Bu ñu leen contrôler, xam affaire yi, xaalis bi, ku si nekk fi ngay dugal sa xaalis, jeunesse yi dinañ mën a liggéey, parce que jeunes yaa ngi fi, école de formation yi tamit mi ngi fi, mais bourse yi ñuy joxe tamit, est-ce que c'est accéder à tout le monde? Am na yoo xam ne bras long la, te soo amul bras long pour nga mun ci jàll day metti.
Doguma la Mariama Massaly, comme ni nga waxee domaine entreprise yi, man mënuma dem ñaari entreprise wala trois entreprise ma déposé foofu, duñ ma faale. Mais buñ la faalewul, yow am na lenn loo xam ne yaa ngi koy def, mais defal ko sa bopp. Man am na boo xam ne ci Facebook bi.
Côté journalisme bi.
Mais jeunes yi léegi amuñu patience boobu.
Mais côté journalisme bi, da ngay gis ñoom, je vais citer des exemples comme ñoom Mary Bey, bi ñu leen invité, lan la ñu wax? Yéen yée ngi nekk ay journaliste, bu ngeen déposé wee ci entreprise yi, bu leen xaar entreprise yi, média kii, réseaux sociaux yaa ngi fii, YouTube moo ngi fii nii, Facebook moo ngi fii, et cetera, et cetera. Mais yow del def say blogueur, ngay defaral sa bopp. Ñoom boo demee ba ñu xam la, ñoom ñooy dawaat sa ginnaaw di la woo. Bul xaar ay entreprise wala état. Boo xaaree état wala entreprise, yow yaay tardeel sa bopp. Jamono jii kenn xaaratul sa moroom. Fighting la ñuy def, comme waa États-Unis la ñuy wax, time is money. Loolu la, c'est ça.
Loolu defe naa ni am na ay ndaw yu ko xam, ndax ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax. Fu ñu toll ñu ngi jéem a ut di jéem a amal seen bopp, góor comme jigéen, ñëpp a ngi dawal loo xamante ne nii xëy na buñ ci jàllee rek dina leen arrangé, arrangé itamit seeni ay wayjur, ndax ku nekk xam na ni tekki tey mënal sa bopp dara gënu koo neex, rawatina nag nga yor sa bopp, yor say wayjur. Loolu wayjur bu nekk da koy ñaanal doomam. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale.
Ci loolu sax, ñi nga xam ne ñooy déposé ci entreprise yi te entreprise yi jëluñu leen, la plupart dañuy jël seen li nga xam ne moom lañ mun lépp, def ko ci CV ba nga xam ne buñ ko joxee secrétaire wala adjoint bi rek, bu tiitee da koy dugal ci suufu tiroir bi, bañ chef bi gis ko. La plupart, lépp ñu ci bëri ñi nga xam ne ñoo duñ leen woo, la plupart loolu lay am.
Et je pense que ça aussi c'est un problème.
Ça aussi c'est un problème, parce que problème boobu, bu amee problème bi jël nga xam lépp, bul bind lépp, defal benn.
Mais quand même dañuy tiitaroo liñ jàng tamit. Nit ki li nga jàng ba am ko say diplôme kay, tey tiitar la, honneur la pour yow nga def ko ci sa CV, wane ni man lii laa jàng, man lii laa.
Loolee problème entreprise yi, parce que la plupart boo jëlee 70 % entreprise yi duñ jël ay professionnels. Maanaam bu ñu xamee ne jàng ko duñ la jël, dañuy jël koo xam ne benn amateur la, mën na nangam takkale, nañ ko jël fay ko benn salaire bu misérable ba nga xam ne ñoom seen entreprise ñoo si gën a am que ki nga xam ne moom moo leen waroon jàllale seen entreprise boobu. Loolooy waral jeunes yi moom tamit buñ ñi nga xam ne dañuy tayal, buñ déposé amuñu kii rek, ñu ne amuñu liggéey parce que déposé naa fépp.
C'est difficile. Et puis man je conseille aux jeunes, ku déposé ci benn entreprise, bul toog ngay xaar ñu woo la. Boo toogee à un moment, quelque temps déggoo leen, demaatal foofu nga def suivi bi. Amoon naa benn professeur, du ma tudd école bi nag, mais amoon naa benn professeur, il me disait souvent: boo déposé fenn, bul toog ngay xaar ñu woo la, il faut faire la suite, del def démarche yi. Yow yaa war a dem, yow yaa soxla, demal nga def démarche yi, mais bul ne déposé naa, je vais attendre à ce qu'on m'appelle. Non, non, def nga sa dépôt, c'est vrai, toog nga quelques moments kenn woowu la, déggoo kenn, mais demaatal ci entreprise bi. Bu laajee nga yóbbuwaat déposé. Man je l'ai fait, y a des boîtes yoo xamante ne nii xanaa samay dossier ña nga fa, da ngay déposé, dem dugalaat, dem dugalaat. Kenn xamul, la chance peut venir. Dégguma.
Da ngay xaw a late rek, boo fa latee.
Voilà, mais un jour viendra. Liñ naan lu jot yomb. Mi ngi noonu. Wala nga dem ba yàpp ko sax, boo demee dalay may nga jàll. Loolu yëpp dañ ko fiy gis. Mais suivi daal, man je le conseille aux jeunes, ku déposé ti rek, defal suivi bi. Saloum, bu dee am nga loo ciy sànni.
Waaw, dama bëgg a ñëw ci li nga xamante ne moom mooy budget bi daal di yokku. Lu toll si 373,95 milliards francs CFA. Jàpp ne nag li nga xamante ne moom mooy budget moom, chaque année day yokku. Bu yokkul moom musiba day am. Ndax ñi nga ndax Séné ndax maanaam askan wi dañuy yokk, ñi fi nekkoon 2009, 2020 dañuy yokk, 2021 dañuy yokk. Donc budget moom day yokk. Maintenant lan mooy question bi mooy est-ce que budget bu yokkoo askan wi dañ ci seen bopp? Loolu mën nañ jàpp ne loolu mooy la grande question boo xam ne ni war nañ ko mën a poser. Maintenant ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi, mën nañ jàpp ni am ñu ñoo xam ne def nañ seen liggéey, parce que dañuy jël mbir mi au sérieux. Maanaam daanu ñëw tey, par exemple bu amee benn ministère bu ñu war a votel, daanu ñëw def li nga xamante ni moom mooy seen ay jàngat, xool ce qui est technique, ah, pour mën a saytu li nga xamante ni moom mooy budget bi. Bu ñu ñëwee gën ko mën a ngir ñu mën ko débattre. Donc loolu aussi dañ koy rafetlu ci ñi nga xamante ni jël nañ seen temps saytu li nga xamante ni moom mooy budget bi. Donc nu mu yokkee moom, je pense que warul jaaxal kenn ak li nga xamante ni moom mooy mbas mi. Donc je pense que ni suñu économie bu nekkoon ci, maanaam suñu croissance nekkoon ci 7, wàcc ba 1 ba 2. Donc je pense que c'est très normal budget bi daal di yokk. Maintenant li ngeen di waxee sànq, maanaam di waxtaanee maanaam xëyu ndaw yi. Boo xoolee réewu Sénégal, 70 % ay jeunes lañu. État mën na créer les conditions, mën na créer maanaam les moyens bi nga xamante ni jeune bi Fa la war a mën a jaar pour liggéey. Mais si état mënul créer liggéey. Xam nga ci jamono kii bi, ci jamono mbënd mi, le ministre Dame Diop waxoon na ni Sénégal manqué wul liggéey, mais dafa manqué ay liggéeykat. Loolu mooy da nga gis benn étudiant bu jàng am diplôme, mais boo nekk loo mën liggéey, mais daal en tout cas am naa samay diplôme. Te diplôme du liggéey. Nit dañ lay former ci benn métier pour nga liggéey. Donc je pense que dañu war a soppi li nga xamante ni moom sunu ay formation, parce que am na loo xamante ni pour man en 2020 wootuñ ko jàngaat. Parce que boo xoolee adduna bi dafa changé, dafa soppeeku. Maintenant on nous parle de, xam nga, du pétrole, du gaz, wàllum technologie. Je pense que dañu war a xoolaat suñu ay formation, former jeunes yi li nga xamante ne jeune bi day génn rek commencé liggéey. Mais doo génn nekk fii ay 2 ans, 3 ans. Non, non, dañ lay former nga génn rek liggéey. Te loolu je pense que métiers yu yees yi, métiers yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ci loolu lañu war a former jeunes yi, pas liñ doon jàng bu yàgg bu yàgg amul njëriñ. Ah, monde bi dafa changé. Day dox. Kon donc je pense que ni war nañ soppi li nga xamante ni moom mooy sunu ay, maanaam sunu ay formation. Beneen bi mooy di ngi jeune boo xamante ni mën na ni chômeur la, mais benn iPhone bu jar 600 000, chaque mois mu dugg benn connexion bu 2000 francs, di sol lu cher. Mais jeune boobu, mais pourquoi pas mu créer benn entreprise? Pourquoi pas mu jaay téléphone bu jar 600 000, jënd benn téléphone bu jar 10 000 francs, 15 000, jël lu des mu jéem a créer benn mbirum, benn liggéey boo xam ne liggéey bu ndaw la. Parce que boo xoolee.
Fu mu toll nii koo bëgg a jaayloo iPhone am naan ko dugal ko.
Non, c'est très normal, parce que boo xoolee fii ci Sénégal am na ñi nga xamante ni buñ la waxee fu ñu commencé, mais da ngay yéemu. Ci benn lañ commencé, ci dërëm lañ commencé. Ba tey mën na leen lim ñu nekk ay exemple. Donc ñooñu ay royukaay lañu, mën nañ roy su ñoom. Donc tey dama jàpp ni certes boo demee foo dem ci àdduna bi, France, États-Unis, mais dafa bëri ay chômeurs. Chômeurs yi noonu la fa bëree. Donc je pense que c'est à nous les jeunes ñu xam ni état bi même bu ñu créé li nga xamante moom mooy les moyens pour ñu liggéey, mais man dinaa créer sama moyen bopp. Man dinaa créer sama moyen bopp. Ci nu ma koy créer mooy ma fexe man li ma am, ma commencé ko ba nit yi fekk ma jàppale ma fa. Maintenant du ma toog di xaar état. État kenn mën ko toog di ko xaar. Yow yaay def say démarche ba état ñëw fekk la, jël la, pousse la pour nga dem. Et je pense que bu ñu wut des exemples fii ci Sénégal, bëri na ñi nga xamante ne mën nañ xoos ñoom, roy si ñoom. Du ma lim tur, mais je pense que xam ngeen ñu ma bëgg a wax. Ñu ngi fii, bu ñuy commencé amuñu dara, te tey mën nañ leen jàppee ay borom barke. Donc je pense que ñun jeunes yi ñoo war a xam monde bi fu mu toll, xam lan la war a jàng, xam yan métier lañ war a jàng, parce que am na xam ne boo koy jàng da ngay sons boobu, da ngay jàng pare toog, parce que am du amal adduna bi njëriñ.
J'en ai vu. Am na sama benn copine, moom dafa jàng, mais bi mu paree mi ngi nii jusqu'à présent. De un, moom continué wul la formation.
Exactement.
Ba pare li mu ci jot a jàng mënul exercer.
C'est ça. Donc da ngay jàng li nga xamante ne boo génnee di nga mën exercer. C'est ça.
Maintenant elle regrette, daf ma naan bu ma xamoon lii lay jàng. Ma ne ko c'est trop tard.
C'est ça. Exactement.
C'est trop tard. Moo tax il faut savoir faire le choix.
Voilà.
Donc balaa temps bi duñu xoj, ñu daal di jàll ci beneen poñ. Yaakaar naa ni loolu am na solo lool, ndaw yi dinañ ci bàyyi xel incha Allah. Dañuy jàll rek ci li nga xamante ne mooy li ñuy wax diversité culturelle. Kon damay daaguwaat nànk rek duggaat fi nga xamante ne mooy ca pencum ndaw réew ma, waxaat ci li nga xamante ne mooy wàllum député yi, ndax télé bi kat Parlement TV la ñu wax, te wàllum assemblée moo ko tax a jóg. Dañ fay dellu rek wax ci li nga xamante ne mooy diversité linguistique bi nga xamante ne xëy na dañ ko fay nemmeeku. Loolu xam naa Aliou Dieng dina si dellu si waat, waaye itamit ñu wax ci li nga xamante ne ni mooy langue yi ñuy wax fii ci Sénégal tamit, loolu yëpp ñu globaliser ko ci biir. Aliou Dieng, maa ngi lay bàyyi nga faram fàccee loolu lépp foofee ci biir Assemblée nationale, nan lay demee?
Waaw, foofee sa biir Assemblée nationale, liñ koy faral di defee rek mooy table bu nekk day am casque. Casque yi fu muy jógee mooy ñi nga xam ne ñooy interprètes yi, dañ leen placer ci kaw bureau bi ba nga xam ne kenn ku nekk buy wax beneen làkk bu dul wolof wala beneen làkk bu dul français, parce que la plupart am na député yoo xam ne mënuñoo dégg français, il fallait que ñu takk seen casque ngir déglu ki nga xam ne moom mooy def discours. Ñooñu nag ñi koy faral di def mooy ñi nga xam ne ñooy interprètes yi. Ñoom dañ leen utal benn genre case boo xam ne fa lañ leen di placer. Bu keneen waxee beneen làkk bu dul français wala olof, ñoom ñoo koy traduire ci casque yi, ba nga xam ne ñi député yi nga xam ne ñoom comprendre, dañuy takk casque rek ngir comprendre, ngir jéem a comprendre ki nga xam ne moom la député bi di kii. Maanaam ñoom def nañ directive yi nga xam ne daal képp ku fa ñëw di nga mën a comprendre sa morom, ba nga xam ne làkk yi bëri nañ fa.
Mais kenn ku nekk di nga xam ni sa morom lii la wax ak lii la fi indi.
D'accord, am na solo. Léegi dañuy lancer benn élément boo xamante ne nii Jànga Dia defal nañu ko woon, ñu daal di ko suivre te ñëwaat ci plateau bi.
Ca pencum ndaw réew ma, ndaw askan wi dañuy jëfandikoo seeni kàllaama ngir waxal askan wi. Li ni mel tax ñu xam la ñuy waxtaanee, yombal itam déggin wa. Loolee itam Fada Sow jàpp ni gannaaw làkk nasaraan bi, war nañu mën a làkk suñu kàllaama.
Xëy na boo waxal pour sa famille wala sa village wala sa région, mën nga wax ci langue bi nga bokk foofu. Xëy na dégg nga li ma la wax, mais daale assemblée gannaaw suñu langue nationale, man je suis peul à 100 %, mais gannaaw Sénégal fii langue nationale bi wolof la, wolof la ñu war a làkk foofu, mais li gën a baax ñu gën a làkk français.
Mohamed Amir di ci àddu.
Dëkk bu ne da ngay bëgg a représenter sa dëkk ak kàllaama, ñu dégg la si. Mais bu ñu xoolee sur le plan international, y a confusion, parce que tey jii nii boo xoolee beneen assemblée bu dul Sénégal, benn langue moo fay daw, muy français wala anglais. Mais su ma sañoon daal ñu yem ci français bi, comme ça mu nekk benn terrain neutre boo xamante ne ku nekk si ku nekk mën ci béy sa waar quoi.
Suñu kàllaama yu ñuy làkk ci Assemblée nationale wa moo ngi koy rafetlu Mohamed Ba.
Parce que di nga gis benn nit koo xamante ne ni moo ngi ci biir Tamba, sori biir Tamba, déggul français, peut-être tamit déggul olof. Ban langue la dégg? Pël la dégg. Mais bu ñu proposé benn affaire, ñu wax ko ko en pël, mu comprendre ko, mais loolu avantage am la. Donc diversité culturelle boobu noonu ñuy wax, ñi nga xamante ne ànduñu ci, seen avis la, mais man je me dis que loolu lu baax la quand même.
Gannaaw français bi, olof, pulaar ak yeneen kàllaama dañu koy jëfandikoo ci assemblée ba. Li ni mel askan wi ñoo ngi koy rafetlu, ndaxte day tax ñu nekk fu gën a sori ca Sénégal xam ña leen fa teewal li ñuy waxtaanee.
Yaakaar naa ni am na solo. Mu nekkoon reportage bu ñu Jànga Dia defaloon ci wàllum diversité linguistique. Ñu bàyyi ko rek mu daal di ko faram-fàccee.
Waa Korka, dama demoon sur le terrain def sama reportage, maanaam ci diversité linguistique, comme Aliou Dieng ni mu ko waxee fële. Boo demee Assemblée nationale, am na ñoo xam ne dégguñu langue yëpp, maanaam am na ñoo xam ne dégguñu langue yëpp. Par exemple, mën nga dégg olof te am na koo xam ne dégg pulaar la dégg wala joola wala mandeng et cetera. Loolu moo tax nag ñu dem sur le terrain laajte citoyens yi ñoom nan lañ ko gisee. Mais la majeure partie des citoyens yi ñu tendre suñu micro, ñoom rafetlu nañ ko bu baax, parce que nee nañ nasaraan bi mënul dem kese ci Assemblée nationale, parce que am na ñoo xam ne ñoom ñoo ngi au fond fond du Sénégal, kooku déggul français wala déggul olof. Koo xam ne mu ngi Assemblée nationale di wax le pulaar ou bien le mandeng, kon kooku di nga ko faciliter la tâche, dina xam Assemblée nationale lan moo fa xew. Li ñuy wax daal, waa député yi nañ gën a góorgóorlu ci langue yi, parce que am na ñoo xam ne tamit mën nañ nekk foofu ñuy interpréter ni ñuy waxee te day des, day am ay failles tuuti. Mais daal nañ gën a góorgóorlu ci diversité linguistique yi ngir suñu dëkk, maanaam Sénégal, jëm ca kanam. Loolu laa amoon.
Macha Allah, am na solo. Temps bi nag def ñu xaw a xoj, ba tax na nag da duma jox samay intervenant ñu daal di ci sànni kàddu. Dañuy jàll rek ci beneen poñ bi, wax ci li nga xamante ne mooy at yi nga xamante ne ni ab ndaw bu ko amee bëgg a nekk ab député, ban at la war a doon, ñaata at la war a am pour mën a bokk ci député yi. Boobule reportage nag, Mariama Massali moo ñu ko defaloon. Dañ koy suivre rek daal di ñëwaat ci plateau bi.
Donte ni sax niveau intellectuel bi yeggul fenn fi, ci 25 at rek wax nañoo mën a doon député fii ci mim réew. 70% ci askan wi ay ndaw lañu. Ak coppiteeg jamono bi, ci 20 at rek war nañoo mën a nekk député ci bu ñu amee xam-xam bi wax. Ndax jotul ñu yeesalaat bi les loi? Jotul tamit ñu nemeeku leen fële ca pencum ndaw réew mi? Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mbacke mi naan bëri na ay ndaw yu seen at néew loolu te it am nañu yenn niveau yi, wax nañoo mën a nekk député.
Pour man, sama xalaat bu gàtt de, ni fa mag ñi war a nekkee, war faa toog di génne seen i kàddu suba guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, yaakaar naa ndaw ñe tam am nañ fa place yoo xam ne si war nañ leen mën di woo, di leen laaj ñuy wax Bu ñu gisee koo xam ne am na niveau bi wala talent bi, ñu jël ko mu liggéey foofu.
Ousseynou Diop jàpp ni ñi di ndaw ñi wax nañoo mën a wutu député yi.
Non, ay 25 ans sax, lu gën a yées, lu gën a tuuti 25 ans sax war nañ mën a dem. Instant cinq nan la fa niveau bu yóbbu ak njàng mi rek. Mais ay mag ñoo xam ne instant bi, mais à la traite dafa war am ndaw yi liggéey. Ñoom ñoo tax booy jël sonn di dem ci géej.
Kii di Sega Sow moom di wax ni constitution bi moo tënk li ni mel, waaye teewul ni wax nañ ko mën a saytuwaat.
Waaw, bon, xam nga, nous sommes dans un état de droit te c'est régi par des législations yoo xamante ne nii ça a été dit dans la constitution. Donc am na loi yoo xamante ne aussi tamit lu ñu war a mën a xoolaat la, lu ñu war a mën a càmbaraat la, parce que tey aussi tamit boo xoolee ñi ñuy teg assemblée ñu ëppal ay 25 ans wala ñu matal 25 ans aussi tamit, su fekkee ne y a des jeunes yoo xamante ne ils ont moins de 18 ans ou bien ils ont moins de 25 ans, mën a gérer loolu, mën a taxaw aussi tamit nekk au devant de la scène pour xeexal askan wi comme mission bi ñu war a def assemblée, man je trouve que ni war nañu war a mën a intégrer les jeunes.
Ngir mën a bokk ci élection ndaw pencum réew mi, faaw say at tolloo ko ci 25 at, bu ñu sukkandikoo ci constitution bi le mu doon lu ñenn ci askan wi di ñaawlu, ndax ak coppiteeg jamono ji 100 boo jël 80 yi ay ndaw lañu.
Merci beaucoup waa régie ci boobule élément. Mariama Massaly moo ñu ko doon defaral, di ab reportage ci l'âge requis pour être député pour les jeunes. Mariama, ma bàyyi la nga développé ko.
Waa Korka, reportage boobu dañ ko defi ji woon fii ci Patte d'Oie. Ba ñu demee, ndaw ñi ñu jot a taseel ñu assemblée nationale, pour nga dugg fa déjà il faut nga am 25 ans. La ñu jàpp ni mooy loi bi ñu tëral foofu pour nga mën a nekk député. Mais ñenn ci askan wi jàpp nañu ni war nañoo mën a bàyyi ndaw ñi, gis leen ndaw ñi seen place ci biir assemblée nationale, parce que waruñu rek jàpp ci âge bi. Ñenn ñi fa nekk, bien vrai que ni am na ñoo xam ne ay mag lañ, te ndaw yi ñi ngi ci biir dëkk bi, am jàng, am niveau intellectuel bi, am capacité bi. Wax nañoo mën a toog ci biir assemblée nationale di xeexal seen gox, xeexal tamit jeunesse bi. Lu ci ëpp ci ñi ñuy jot a taseel, ñoom rafetlu nañu loolu, te jàpp nañu ni loolu mooy li yoon. Ñu gis ndaw ñi ci assemblée nationale.
Mais est-ce que ndaw yi ñoom bëgg nañ ko?
C'est ça le problème. Parce que am na ndaw ñoo xam ne comme sànq ñu ngi doon wax affaire jeunesse bi, manque de travail bi, am na ñoo xam ne amuñu ambition bi. Parce que mën na nga jàng toog am yenn niveau yi te yow sa xel du nekk ci dem assemblée xeexal sa gox. Te pourtant député yi dañ fay nekk, lépp lu ñu def ñoom dañuy toog di def ay di ñaawlu daal lu député di liggéey.
Te pourtant am na ay jeunes yuy jàppale député yi, mais ñoom duñu xalaat dem postuler pour nekk député.
Te dama gis ni loolu moom yoon la. Kon jeunesse bi ñu gis leen, ràññee leen foofu ca assemblée nationale. Ku ci nekk nga mën a wax yow li nga xam ne moo la soxal foofu ci sa gox.
Am na solo. Ma daal di jox Saloum Camara mu sànni ci kàddu.
Sànq rek maa ngi koy wax soxna Korka, boo xoolee ci réewum Sénégal 70 % yi ay jeunes lañ, donc c'est très normal nga gis ay jeunes fi nga xamante ni moom mooy ci penc ndaw réew mi. Mais dama jàpp nekk li nga xamante ni moom mooy liste yi, nuñ koy tabbee ak nuñ koy defaree moo dul permettre ci benn fànn bi ñi nga xamante ñoom ñooy ndaw yi ñu daal di fës fi nga xamante ni moom mooy ci assemblée nationale. Waaye nag dina nekk lu baax ñu la fay gis, donc il faut ñu xoolaat rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy defaree liste yi pour bu ñu defee benn benn mag, benn jeune, su ko defee rek jeunes yi daan fa bëri. Comme nu li nga xamante ne mooy kàllaama yuy làkk ci assemblée nationale am solo, da ci baax, ndaxte boo demee fi nga xamante ne moo gën a sori ci Sénégal, man keroog bu mu déggee benn député wax soninké, sama langue, dama kontaan. Dama kontaan parce que li muy wax man maa ngi koy dégg. Jàpp naa sama maam bu ne Bakel bi nga xamante ne déggul France, déggul wolof, bu déggee ku wax soninké donc dina kontaan. Donc yooyu ñaar mu nekk ndaw yi daal di fës ci penc ndaw réew mi ak li nga xamante ne moom mooy kàllaama ñu koy làq fi nga xamante ne moom ci penc ndaw réew mi, nekk lu am solo lool.
Macha Allah, damay daal di jox kàddu kii di Aliou Dieng rek mu sànni ci yenn kàddu.
Waaw soxna Korko, daanaka Saloum wax na lépp, wax na lépp. Man li ma si jàpp rek mooy comme que dañ ne peccum ndaw réew mi. Kon nañ boole, buñ si mënul bàyyi ak ndaw ñi, nañ si boole ndaw ñi ba nga xam ne comme ni jigéen ñi defee ba nga xam ne ñoom léegi boole nañ leen si à 60 %, nañ si boole waa leen tamit ndaw ñi nga xam ne équipe bi dina mat, dina am ndaw, dina am mag.
Macha Allah, am na solo. Buñ jógee ci loolu nag, xam naa ni moo nekkoon poñ bu mujj bi. Bu dee jànga amul lum ci bëgg a sànni, ñu daal di tëj.
Waaw, man li ma ci bëggoon sànni mooy xam nga nee nañ léegi décret bi mooy à l'âge de 25 ans nit ki moom mooy dem assemblée nationale. Xam nga dès le début ci sa annonce émission bi yaa ngi ñoo ngi doon wax jàmmaarloo yi di am entre député yi, maanaam xeex yi. Da ngay gis député boo xam ne boo ko laajee yow pourquoi doo dem assemblée nationale nga représenté fa sa gox, da ngay dañ lay naan nii.
Man de xeex yi fay am ay saagante, ngeen baal ma ci kàddu bi, loolu moo tax may ragal a dem foofu, mais bañu ma dem foofu pour représenter sama waa gox. Nañ gën a defaraat Assemblée nationale bu baax pour jeunesse bi am fit pour dem jàppale foofu seen dëkk, seen waa gox, affaire yooyu quoi, pour Sénégal, pour askan wi jëm kanam.
Askan wi.
Waaw, loolu la amoon ci.
Macha Allah. Am na solo te yaakaar naa ni combat boobu suñu combat la ñun itamit waa Parlement TV, ñun ñi nga xamante ne nii ñun waa Assemblée, mën naa ni sax mooy télé bi nga xamante ne mooy député askan wi itamit daf ci bokk, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii dañuy xeex, maanaam dañuy bokk ci li nga xamante ne nii dañuy dugg biir assemblée, lépp lu fa xew ñu indil ko askan wi. Loolu tamit rombul nekk député. Noonu nag la ñuy jaaree rek daal di tëj li nga xamante ne mooy suñu édition spéciale. Ma amoon mbégte lool ak kontante di ko présenté, waaye itamit laata lool dinaa jox sama naataangoo ñi daal di tàggatoo ak askan wi ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. Mariama.
Waaw, Korka, amoon mbégte Kontante bokk ci émission bi di spécial fin d'année, di ñaan nag at mi ñuy waaj a dugg doon atum naataange, atum bonheur, bànneex ci ñëpp ci àdduna bi, bàyyi fi suñu waajur yi, ñi nga xam ne seen waajur yi nekkatuñ fi, ñu ñaanal leen.
Lay tàggatoo.
Di ñaan Yàlla nag corona bi nga xam ne dugg na ci àdduna bi, lëmbe na fi, lëmbe fi, ñaan Yàlla mu bu mu ànd ak 2021 bi mu gaaw fee jóge. Di ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi ak fi ñu nekk di groupe Africa Multimédia jëm kanam, surtout Parlement TV. Ñëpp ñu fi nekk, Yàlla boole xol ñu ñëpp ñu nekk benn.
Amiin.
Yàlla defal ñu fi jàmm daal.
Macha Allah. Jànga ja.
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla at mii ñuy waaj a dugg di atu 2021 ñu dugg ci jàmm ak salaam. Kon comme ni ko Massaly waxee, ñi ciy génn àddina, Yàlla na leen Yàlla xaale àjjana, comme sama papa, maa ngi koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana, ñoom sama maam et cetera, ñeneen ak ñeneen. Yàlla jiboole xol yi, tàppe xol yi. Mbas mi dugg fii nii ci àdduna wérngal këpp, ñoo ngi ñaan Yàlla, di ko sàqu, di ko ñaan mu génneel ñu ko fi. Ñu am at bu naat, bu neex, xéewal yi yokk saawaan baawaan. Ñoo ngi remercier suñu techniciens yi, ñu ngi nuyu tamit waa Afrique Multimédia. Maa ngi remercier nag ki ma habillé muy Oulimata Nanki Camara Yile Baba. Waaw, moo ma sàjjal tey jii nii ci 31 décembre bi. Ok, merci beaucoup.
Am na solo. Saloum Camara, looy tàggatoo?
Ah, soxna Korka, maa ngi lay gërëm bu baax vraiment, di la remercier ci initiative bi. Ah, di am yaakaar rek lu fi jot a wax daal dina neex askan wi itam, daal dinañ ci jëlee ab jàngat. Donc di remercier ñëpp, ah, di leen wax ne nag lii mooy Parlement TV. Donc mu nekkoon atum 2020, di leen jox rendez-vous nag atum 2021 incha Allahu rabbi. Di leen wax nag Parlement TV mi ngi ñëw ci yeneen i émission, yeneen i jàngat ci li nga xamante ne moom mooy penc ndaw réew mi ak lépp jëm ci wàllu député. Donc di ñaan Yàlla nag atum 2020 daal di yóbbaale coronavirus, daal di yóbbaale lépp li nga xamante ni ab malheur la. Donc atum 2021 nekk at bi nga xamante ni day nekk atum naataange, atum bànneex, Yàlla def xéwal am, ah, Yàlla daal di yombal lépp. Yàlla def nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy célibataires yi, Yàlla may leen soxna. Donc di leen gërëm bu baax a baax, di wax nag di nuyu itam ñu ñuy seetaan ci réseaux sociaux yi, nekk fële si diwaanu Saint-Louis ak fépp si Sénégal, di leen remercier bu baax a baax.
Merci beaucoup. Alioune Dieng.
Waaw, man fi may tëjee rek mooy ab njaal laay commencé, mooy commission bi nga xam ne fële ci assemblée ñooy yor comme ñooy commission sport, di leen jaale kii nga xam ne mooy Alioune Fall, di arbitre international bi nga xam ne moo fi jógee démb, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Di ñaan tamit ki nga xam ne mooy corona, comme que sëñ bi Sëriñ Muntaxa dane ab jaam la comme ñun, dafa ñëw pour jaamu Yàlla, nañ ko ña ne moom dañ koy ñaan rek balaa 23 heures moom tamit mu ñibbi ngir Yàlla ñun ñu mën a continuer suñuy 2021 incha Allah. Di ñaanal ñëpp, di nuyu, di rafetlu teewaay bi nga xam ne moom lañ fi def tey, di remercier ñëpp, muy ñi nga xam ne ñoom laa toogal fii, muy Saalum, muy Massaly, muy Janga, muy yow mii di Korka. Di nuyu, di rafetlu tamit liggéey bi nga xam ne suñu caméraman yi ngi koy def, parce que ñoom la plupart ñun dañuy toog rek di wax, mais ñoom liggéey bu métti gu gën a métti bi ñoom ñoo koy def, ak régie ki nga xam ne mooy Omar Thiam.
Teg ko si loxoom rek, nuyu leen ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñooy techniciens yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Am na solo, mbokk yi, mu ngoog, mu nekkoon seen plateau édition spéciale fin d'année. Ma amoon mbégte ak contentement di leen ko doon dégteel, àndoon si ak Mariama Massaly, Saloum Camara Dianga Dia ak ki nga xamante ne mooy Alioune Dieng. Ma amoon contentement lool bokk koog yéen, waxtaan bi am na solo. Donc may remercier tout le monde ñi ñu doon seetaan, di remercier ñi nga xamante ne mooy suñuy internautes nekk ci réseaux sociaux yi di ñu seetaan via Facebook, YouTube ak yeneen ak yeneen. Di remercier itamit ñi nga xamante ne mooy suñu caméraman yi, dalee ko ci Raoul Mbaye ak kii di David ak ñeneen ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ci ginnaaw jàpp ci liggéey bi ba mu yemb. Di nuyu ki nga xamante mooy suñu régisseur bi, waaye tamit fàttewuma benn yoon ki nga xamante ne mooy Cécile di suñu réalisatrice bi. Macha Allah, liggéey bi rafet na. Nuyu Omar Thiam, wax naa ko léegi, di nuyu Omar Thiam bu baax a baax nekk ci régie bi, moom tamit taxaw na ci liggéey bi bu baax a baax. Di nuyu itamit suñu PDG monsieur Diop ak ki nga xamante ne mooy monsieur Faye di suñu DG. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di remercier tout le monde, di leen di wax joyeuse année, très bonne fête de fin d'année et que at bii di ñëw 2021 bokk ci at yi gën, incha Allah. Bu naree ñaaw rek, Yàlla bu mu mel ni 2020 bi ñuy génn, corona ànd ak moom dem, yeneen i xewal ñëw, at bi naat te ànd ak ay xewal. Jërë ngeen jëf.